الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تبارك وتعالى بالهدى ودين الحق ليخرج من شاء من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد، فأدى الأمانة وبلغ الرسالة وكشف الغمة ونصح الأمة وتركها على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. ورضي الله عن الصحابة أجمعين الذين صدقوا ما عاهدوا الله عليه ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، mbokk lislaam yi, ñu ngi leen di baalu xaq, di leen baal xaq, rawatina dañu génn ci weer bu tedd bu màgg boobu muy shahru Ramadan, te ñàkkul ne gët na ñoo gisante ndax xew-xew bi nga xam ni moo aju ci Covid bi. Yàlla na sunu borom subhanahu wa taala nangul ni mbooleem luñ ko jaamu ci weer bu tedd bi muy shahru Ramadan, jéggal ñu rëcc-rëcc yi lañ ko ci ñaan yépp nag.
Yàlla nañ ko nangul moom subhanahu wa taala, rawatina liñ ko ñaan mu fànqal ñu feebar bi nga xam ni mooy Covid 19 te mu fànq ko ci àddina bi yépp. Loolu yépp xaj na ci yërmandeem moom subhanahu wa taala. Mu mel ne mbokk lislaam yi, gis ngeen nekkin bi ak toogin bi ci jumaa bi ak julli waxtu yu juróom, mu nekk nekkin boo xam ni warul indi benn jafe-jafe, warul jaaxal kenn, ndax dafa dugg ci jàngale lislaam, mooy fagaru niñ ko xamee ci alquran, xudu xidrakum, ak yeneen ak yeneen ci ay ayat ak ay ahadis yu dul jeex du xaaj ci taarub lislaam ak lislaam ni mu silvisé ak lislaam ni mu jàngale ci wàllu prévention. Kon loolu jarul di ko faram-fàccewaat, boroom xam-xam yi, ulama yi jàngale nañ ko ci seeni vidéo, ci seeni audio ak ci plateau média yi. Wax dëgg Yàlla, ku leen dégg di nga doyal sëkk ci xam-xam ci wàll boobu ak yeneen wàll. Yàlla na leen borom subhanahu wa ta'ala fay ci lépp loo xam ni feeñal nañ ko ci xam-xam buy gindi jullit yi. Su ko defee da ngay jëfandikoo rek qaida fiqhiya, te bari na sax ci qawaid yi, ad darurat tubihul mahzurat. Ay lor bu ñëwee day teggi li nga xam ni lu ñu tere woon la. Xam nga tere nañu sàppe yu yarax ak yi ci aju, waaye nag comme lor ñëw na day teggi loolu. Kon asl bi mooy sàppe yi fatt ni ngeen ko xamee, waaye nag comme daruraat am na, bu ko defee loolu mooy maye ñu mën a def lu mel nii. Yàlla nañu borom bi nangul subhanahu wa taala. Doon nga gis sax même bu dul feebar bu mel nii, même bu dul feebar bu mel nii, doon nga gis ci ay mbootaay jullit wala ay jàkka, même ci temps yéen bi sallam ki saxaaba yi, jàkka ji fees ba nit ñi di sujootante sax ci ay ndigg, ndax na mu fatte woon, ndax na mu bari woon nit, nga xam ne yooyu yëpp day faral di am. Su ko defee liggéey bi ñu def nii ci jàkka yi, fu mel ne sunu jàkka ji juma.e, liggéey bu rafet la, ndax dafa tegu rek ci jàngale l'islam. Mooy dara xew na, ñu def shura, waxtaane ko, bureau bi, imam yi ak commission yi toog def shura. Loolu la alquran wax, wa amruhum shura baynahum, waxtaane ko, ku nekk joxe sa xalaat. Bu kenn yaakaar nag ne sa xalaat bu notul rek da ngaa ñàkk solo, déedéet. Yonent bi sallam doon na bàyyi saxaaba yi ñu joxe xalaat boo xam ni bokkul ak bi ko gënal, mu bàyyi leen ca loolu. Loolu li ciy misaal mooy Uhud. Uhud misaal la ci. Kon nag loolu bu mu indi benn jafe-jafe, dem ba jàpp ne foo toogeeg say nawle sa xalaat bu notul da ngaa ñàkk solo, yaa ngi bëgg a daanu ci yéemu ci sa xalaat. Te yonent bi sallam waxoon na ni loolu mën na alak doomu aadama, ndax di nga dem ba def sa xalaat xërëm booy jaamu te yëgoo ko. Lu tax toppuñu ma, lu tax ba ma waxee dégluwuñu ma, lu tax defuñu li ma wax, lu tax waxuñu li ma bëgg, ak yu mel noonu. Yàlla nañu borom bi musal ci taxawaay yu mel noonu. Da ngay nawloo ñi nga toogal, ku nekk ñu déglu ko. Bu ko defee moo xam am na lu ñuy wax ijma, am nañ consensus, xëy ñu décider loolu. Moo xam amuñu consensus, ñu def majorité, l'islam dina ko nangu. Léeg-léeg nga dégg ko firi aaya bi wax naan majorité dañoo nekk ci réer, loolu beneen atte la, bokkul ak ay jullit yu toog ci shura di waxtaan ba war a jël benn décision, ni ko alquran waxee, wa shawirhum fil amr fa iza azamta fa tawakkal ala allah. Nañu waxtaan ba génnee xalaat, après nag ñu dogu ci dara, jóg nag doxal loolu. Comme lii ñu doxal fii ci suñu jumaa ji ak yeneen jumaa, ñu teg ko ci ay commission technique, ñu xool mesures yi nga xam ni mooy mesure barrière yi ñu soxla ci jàkka ji te mu yelloog jàkka te ànd ak lu sharia nangu ci jàkka, ñu teg ko en place. Benn comité technique bu am solo ñi ci liggéey yëpp, bureau bi ba ci commission yëpp, yal na leen borom bi defal tawfiq. Liggéey bu rafet la te dugguleen ci l'islam ni nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na ko def. Dara xew mu am ku mu woon ne la defal lii, defal lii, defal lii, ñii mën a leen yéen taxaw leen fii, ñii mu chargé leen lii. Loolu lu am solo la ci l'islam. Kon l'islam du rek julli woor, waaye tamit nañuy doxalee suñuy mbir, islam daf koy jàngale. Ku bañ a topp sa bànneexu bakkan, bañ seytaane nax la, da ngay tënku tam ci jàngale l'islam yooyu. Mais événement du am rek nga bëgg a féttéerul def li la neex, mais toujours da nga koy delloo rek ci règle yi nga xam ni moom la islam tëral. Su ko defee xoolal bi nga xamee ni wuute amoon na, ku mel ne Abu Bakar radiyallahu anhu, moom dafa xawoon am hésitation ci ñu dajale alquran def ko benn volume, mooy volume bi nga am ni tey, volume bi nga am ni, dégg nga, moom dafa ne woon gisul lu tax ñu koy war a def, ndax yenn sa salaam santaanewul lu leer nañ ko def, dañ ko bindoon noonu rek di ko mokkal. Mais saxaaba yi dañu dem ba convaincre ko. Kon loolu yàgg na ci l'islam, dara am benn événement xew ni ko interprété bañ a bokk, loolu dara newu ci, parce que ñi interprété woon nañ def benn volume, dafa am événement bu xewoon, xam ngeen ko. Événement bi mooy lan? Mooy bi nga xamee ne sax dañoo faatu ci bataille bi ñu doon bataille ak Musaylima al-Kadhab, ñu bëri faatu ci. Saxaaba yi ne ah, dañu ragal ñi nga xam ni muqri'un yi nga xam ni ñooy jàngal suñu doom yi alquran te mokkal ko, lu toll ni ci li ci faatu ci bataille boobu, lu toll noonu bu faatuwaatee, kan mooy jàngal suñu doom yi alquran?
Kon nañ fexe alquran ñu dajale ko, bu ko defee ñu am benn copie. Abubakar am hésitation, kon loolu yàgg na ci l'islam. Dara am kilifa am hésitation, ñeneen ñi ne ko nañ def loolu. Mais boo xoolee téere yi, ñoom Umar dañu ñëw ci moom, ñëwaat ci moom, ñëwaat ci moom ak yar beeg teggin bi, ba mu xam ne ñii ñu dëggu lañu, xam nañu intérêt l'islam moo tax ñuy wax. Ba mu demee ba loolu wóor ko, ndeysaan, ba loolu wóor ko, mu ne leen ah kon ma topp leen ci loolu. Léegi nag xaar leen, mu defar benn commission ad hoc. Ni ko tubaab waxee, mooy commission bi lii rek la ñuy liggéey, suñ paree ñu tasaaroo pour bañ a am ñaari bopp. Mu jël kan? Zayd ibn Thabit, ku xam alquran mokkal ko, pourtant bokkul sax ci almuhajirun, bokkul ak moom waaso, bokkul ak moom dara, mais compétence technique am ci alquran rek moo tax mu tabb ko. Ba pare nag wutal TPR ñi nga xam ni mokkal nañ comme yow, xam bind bi, nga waxtaan ak ñoom, ngeen dajale alquran, après nga delloo ma rapport bi. Comme li ñuy wax tey ji, remettre nañ au président un rapport. Loolu dugguleen, dégg nga, du it yëfu tubaab, loolu islam jàngale la. Tubaab yi dañoo gis mu baax ñu koy def, ñun dañuy réer foofu léeg-léeg, di yëfu tubaab la. Tubaab yi dañoo gis ne dafa baax ñu koy def. Ak bëri li tubaab yi tricher, entre guillemets, plagier, jëlee ko ci civilisation l'islam, kenn xamul nu mu toll. Waaw, parce que temps yooyu ñoom dañ doon traduire rek, di traduire rek, lu ñu gis lu baax ñu jël. Ñun nag, ñun ndeysaan ñun moom suñu mbir beneen mbir la. Su ko defee booy respecté sa agenda, di bind say rendez-vous, di sol lu baax lu set, ñu ne dafa tubaabe, looloo ko yàq nag, dafa tubaabe lool. Waaw, ndeysaan, kon lu baax li daal tubaab yee ko moom. Kon loolu yëpp war nañ ko corriger, war nañ ko corriger. Su ko defee commission ad hoc boobu bi ñu liggéeyee ba pare jox Aboubacar, loolu moo indi tey kaamil bi ni mu yombee ci ñun tey, ku nekk mën a yore volume bi. Kon loolu lu jara bàyyi xel. Su ko defee mbokk yi, nga gis ne lii xew nii muy balaa bi, muy musiba bi, loolu tamit wax dëgg Yàlla dugguleen. Boo laajee mag ñi, buñ jëlee suñu réew, àddina bi ñëpp xam nañ ko, demal documenté wu actuellement di nga gis ay site ñu lay wax les épidémies dans le monde, mbas ak ci àddina bi yëpp nu mu xewee woon ba bu ci mujj doyoon waar lool. Espagne 1918 daanaka 50 millions de personnes au moins faatu nañ ci, et cetera et cetera. Loolu taxul jóg xutba bi, mais kon dugguleen ci àddina mbas di am. Boo demee tamit ci histoire l'islam di nga fay fekk mbas yu bari yoo xam ni bari na ñu ci faatu ci saxaabatul kiram, ku mel ne Muaz ibn Jabal ak ñeneen ci kan fóore saxaaba yi yoo xam ne dañu faatu ci mbas. Kon nag feebaru mbas dugg nit wala faat ko, ku ko ñaawlu ba naan buñ ko suul ci sama gox, kon sa l'islam des na lool, des na lool, te loolu naqaru nañ ko lool. War nañ jàngalaat nit ñi yarub l'islam ak tegginu l'islam. Kon nag su ko defee c'est pas une maladie honteuse. Waaye bu dee mbas maladie honteuse la, mais kon kay lu tax sibiru nekkul maladie honteuse? Lu tax biir buy daw nekkul maladie honteuse? Lu tax feebar bu mën a doon? Kon kay feebar feebar la rek. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Su ko defee nga gis ne kon bokk na ci sunnatullahi fil ard muy nattu doomu aadama yi. Comme lii ni nim ñu nattoo ci mbas bi, daf ñuy nattu ci leneen, moo xam ci mbooloo, moo xam ci ay réew, moo xam ci ay jëmm. Ku nekk su ñun fii xam nga ne Yàlla nattu na la. Ku nekk su ñun fi bis làmb nga sa poos, xëy na fekkoo fa dara, wala sa jabar feebar ba jaaxal na, wala sa doom disparaître, wala xaw ma lan. Kan si ñun fii moo amul lool? Suñu mag ñi ci réew mi laaj leen mbas yi amoon Sénégal, metti woon na lool, amoon na fi. Kon nag nañu dal, nañu dal, j'appelle à la lucidité, nañu dal. Xam nga lu tax? Parce que damay ragal bu ñu jàngatul mbas bi ba teg ko fañ ko war a teg, teg ko palaasu feebar ak nattu, mën nañu yàqal ci suñu pas-pas, mën na yàq suñuy sàppe. Kon j'appelle à la lucidité et à la tempérance, c'est très important. Nañ ci bàyyi xel baax a baax, ñaan Yàlla mbas bi dem, bàyyi ñoog suñu liimaan, bàyyi ñoog suñuy sàppe, bàyyi ñu nekk benn. Loolu jar a bàyyi xel, yàlla nañ ko borom bi nangul. Jàng ngeen ko ci alquran, wala nabluwannakum bi shay'in min al xawf wal juu' wa naqsin min al amwal wal anfus was samarat wa bashiri sabirin. Bàyyiwul dara. Dinaa leen nattoo loo xam daf leen ñu tiital, mën na jékki-jékki rek benn ngelaw, wala ñu ne am na armée bu bëgg a dugg ci réew mi. Ñaata yoon ci réew mi fi yu mel noonu am na fi. Wala ma nattu leen ci loo xam ni xiif la, sécheresse am, bekkoor. Fi mu nekk nii am na ay njanaaw yoo xam ne ñu ngi lekk àll bi. Fi mu nekk nii Kenya song nañ ci loolu, Yàlla bu mu egg ci réew mi, Inde song nañ ci, et cetera. Dégg nga nu mu tuddati, anfus, moo xam bakkan yu faatu, moo xam feebar, moo xam ci sunu alal, moo xam ci dégg nga ak samaraat, bekkoor bi, bàyyiwul dara. Kon loolu yëpp ay nattu la. Su ko defee li am solo mooy kon natt yooyu foog day ñëw, borom bi am na lu mu ci bëgg a lijjanti. Waaye nag li am solo mooy jullit bi nga am taxawaayu sabr, sabrun jamil, ah alladina ida asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Taxawaay boobu kon moo am solo. Kon taxawaayu dal ak muñ, muñ bu rafet, bañ a saalit, bañ a accuser ku nekk, bañ lu ne nga dugg ci di féttirlu, waaye nga am dal, am muñ, Dégg nga la nga mën a def ca mbas ma, ca feebar ba, ci prévention, ci faju, ci sensibiliser, nga def ko. Li ki des nga bàyyi ko borom bi subhanahu wa taala. Loolu mooy taxawaay bi war a nekk taxawaay jullit ci lu mel nii. Su ko defee mbokk yi, taxawaay jullit mbas bu amee, ñi nga xam ne ñoom seen gisin ci àddina dañ jàpp ne lépp fii la yem et que luñ mënta lijjanti ci seen xam-xamu bopp jeex na, ñu bàyyi leen ak loolu, ñu def seen prévention, def seen lépp. Jullit mi mu dolli ci dimension spirituelle istighfar, dimension spirituelle tawba, dégg nga, dimension spirituelle azkar, dégg nga, dimension spirituelle gën a mooy ci suñu ibaadaat. Loolu mooy dimension spirituelle bi nga xam ni jullit bi da koy dolli ci wàllu boobu, ginnaaw bu mu defee prévention yi nga xam ni l'islam maye na ko te Yàlla xamloo na ko doomu aadama ci xereñam. Su ko defee loolu am na solo mbokk yi, ñu ñaan borom bi defal ñu tawfiq, fanqal ñu feebar bi, ñu dellu ci suñu askar. Askar da lay may dal. Gis nga feebar am na, dara xew na, boo nekkee ci wax ju bari ji daanaka day doy waar. Gën a dolli askar ak istixfaar, ndax ku nekk suñu mbokk yi dafa war a jàpp ne man de am na lu ma def lu Yàlla gërëmul ba lii xew. Ku nekk na ko jàppee noonu rek, mais boo fi nekkee naan chinois yi la, américains yi la ak français yi la, yaa ngi juum de. Réew mi fi nekk nii, ñaawteef yooyu ngay wax ci réew jàmbur yépp mi ngi ci réew mi fii. Kon nag ku nekk ne man ban bàkkaar laa def te tuubuma ko, wala maa nga cay sax, ban tooñ laa tooñ sama moroomu doomu aadama ba tax Yàlla mere ñu ba nattoo ñu lii. Na ku nekk laaj sa bopp loolu. Su ko defee nga dellu ci istixfaar, dellu ci tawba, dellu ci lan? Ci jooy say bàkkaar, jooy say bàkkaar yu mel ni bu amee yoon sa sallam ci jàngale. Boo demee ci bind yi ak téere yi waxtaanee masala bu am solo boobu ñuy wax mawqiful Muslim minal fitan, bu fitna amee lan moo war a nekk taxawaay jullit. Loolu tamit ci xam-xam lay tegu de, du tegu ci lu la neex ak bànneexu bakkan, déedéet. Bokk na ci dal, bañ a wax lu bari, bañ a dem fu bari, sa kër na la doy, téye sa làmmiñ, def ay askar, ay istixfaar ak nafar sa alquran ak yu ni mel na la doy. Wax ju bari ji bàkkaar la lay dolli rek, parce que je crois que yaakaar naa suu zann ak xiila waqaal, il paraît que moo ne woon fake news, da nga ciy bàkkaar ba lottu ci, tooñ ci ay nit nag, féeteerlu ci te fekk du ko jar. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril mu'minin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Kon mbokk yi, li ma doon wax sànq, ma ne kon bu ñu feebar bi ngal la indil beneen feebar bu gën a doy waar, mooy feebaru pas-pas, feebaru ñaawante njot suñu diggante, feebaru tasaare suñu sàppe, feebaru ñàkkante worma, feebaru xarabante, feebaru xeebante. Loolu ëpp naa def. Feebar bi jaru ko. Benn virus la boo xam ne mënuñ koo gis, daf ñu fiy fekk ak suñu lislaam, dem bàyyi ñu fi ak suñu lislaam insha allahu taala. Kon nañu bàyyi xel loolu, ndax boo ko bàyyiwul xel ëllëg kersa mën naa am, ëllëg kersa mën naa am. Am na loo xam ne da nga koy wax ndax mbas bee tax, mbas bi dem bàyyi la fa ak ña nga ko wax ak na nga ko waxee woon, kersa am. Kon nag jaru ko. Su ko defee nañu bàyyi xel bu baax wàll boobu. Li nga xam ni autorité publique yi ñoo ko moom, nañ leen ko bàyyee, ndax ñoom am nañ ay données yoo xam ni yow amuloo ko. Kon loo ci mën a wax rek am na foo ci war a yem, am na foo ci war a yem. Te autorité publique islam maye na mu am lu mu wax ak nit ñi, am lu mu waxut ak nit ñi, fi tolluwaay nit ñi toll. Loolu mi ngi ci islam. Kon nag contre gouvernement wala nekk activiste wala xawma lan ak lan, bu mu tax bu fekkee jullit nga te bëgg nga lislaamal sa opposition politique, am nga ci droit, wala sa activisme, bul bàyyi xel ces principes éthiques de l'islam. Koy bàyyi xel de. Mais dama contre diw wala contre gouvernement tax lu ma neex wax te jullit la, yeddal sa bopp ci l'islam. Wala yajrimannakum shana'anu qawmin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu lit taqwa. Ne lu ngeen noonu noonu nit bu mu tere ngeen ñàkk a mandu, ku nekk jox leen ko àqam, ku nekk jox leen ko dëggam, ndax loolu mooy wane ragal Yàlla. Kon juste mandu équitable bokk na ci luy feeñal ragal Yàlla ci nit. Koo xam ne day woote ragal Yàlla teg moom lu ko neex lay def, ragalul tooñ, ragalul àq, kooku xamal ne day nax nit ñi rek. Ndax alquran lëkkale na mandute ak ragal Yàlla. Wax ni mandu woo ci deru nit ñi, lu la neex nga wax loo xam ak loo xamul, ragaloo Yàlla, da ngay nax nit ñi rek. Kon Nañu bàyyi xel wàll boobu baax a baax a baax. Li nga xam ni ulul amr ñoo ko moom, boo demee ci suratul nisa, waxtu bi di ko may, di nga fekk aaya bi 83 suratul nisa, lu mu wax: walaw radduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum la alima alladina yastanbitunahu minhum walaw la fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattabaatumu sheytaana illa qalila. Aaya bu daw yaram la. Ba naa fekki doon tasaare, bu ñu dem ci guerre rek, lu xew rek ñu gaawantu ñëw da dégg ngeen ne dañuy bëgg a song ba pare ngeen toog fii, dégg ngeen ne fële moo gën a baax ba pare ngeen toog fii rek, alquran wàcc daal na gis nga leen de, donte woon ci naa fekki la wàcc, mais atte bi jullit itam dañ ko moom. Mu ne bu fekkoon lu ñu dégg ci information delloo ko ulul amr, autorité yi ñu am minhum, dégg nga, mu ne kon ñoom danañ ko lijjanti ba wax ak ñoom la ñu war a wax ak ñoom. Mu ne nag bu dul woon yërmande Yàlla ak ngëneelam, ñu bari ci yéen dinañ topp seytaan ba mu des ñu néew. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Xoolal li fi nekk kon mbokk yi, am na solo de. Lan moo fi nekk? Ulul amr, delloo mbir yi les autorités. Mais bu ku nekk bëggee samp sa bopp kilifa, xoolal li xew léegi, ku nekk mufti nga samp sa bopp, ku nekk samp nga sa bopp ne yaay firi xadis, ku nekk samp nga sa bopp ne yaay indi aaya alquran atte yi, te jànguloo ko, xamuloo ko, mooy indi fitna. Kon nañu bàyyee ulul amr, ñi nga xam ne ñu yoree autorité publique ci wàll bi ak seen expert, ñu def leen confiance, ñu wax ñu wàllu atte l'islam ak sharia, ñu bàyyee ko al ulama yi xam ulumu sharia. Te loolu du doo yeewu tey xam ko, xam nañ leen bu yàgg, du tey la ñuy xam ñen ñooy boroom xam-xam. Kon nag nañ leen wormaal, déglu leen, bàyyi leen ak lépp nga xam ne seen cër la ci wàllu dalil ak istidlal. Bul nax sa bopp de, bul nax sa bopp de, yaakaar ne benn aaya mooy dalil, juum nga de. Benn hadis rocci fii, rocci fii, rocci fii, je crois que bon sens, yaa ngi ci erreur. Waaw, dalil dafa am istidlal. Texte bi wax na lii, est-ce que yow xam nga ndax texte bi wér na? Est-ce que xam nga ndax texte bi ban circonstance la wàcc, ñan la concerné, est-ce que am la, xaas la, mutlaq la, est-ce que xam nga ko? Ragalal Yàlla, bul fooyee texte l'islam yi. Texte bu fekkee xam nga ko ba pare, est-ce que dajale nga texte yi ci am yépp? Est-ce que xam nga ko? Dem nga ci téere yi? Loolu ay ati at lañ koy jàng ba ngay faatu doo ko jeexal, da nga ci liggéey ba sonn dem. Borom xam-xam bu nekk liggéey na ci génération dem, keneen ñëw di ci liggéey. Kon nañ def ndànk di fooye texte yi ak di leen dóorante. Aaya bi lii la wax, dóor ko bi aaya, xadis bi la wax, dóor ko bi xadis. Ah, da ngay def tarjeex, da ngay def jam, loolu xam-xam la. Ci def attention bu ñu mbas bi yóbbu ci njuumte yu mel noonu. Nañu wormaal l'islam ak xam-xamam ak borom xam-xamu l'islam yi. Ka xam-xamu l'islam nekkul ci air bi nii, dafa am ñu ko xam, mooy ulama yi. Nañ leen war a wormaal, déglu leen. Ni ma gisee léegi xale yi féttarlu ci kaw imaam yi, di leen catégoriser, imaamu naafiq yi, imaam pro Macky Sall yi, imaam franc-maçon yi, imaam yi nangam ak nangam, imaam yu ragal dee yi. Subhanallah, ya Allah, nañu Yàlla baal ñun ñëpp. Ko defee kon ñu def attention. Mën nga am sax texte déjà, loolu liggéey la bu doy waar. Ñaareel ba boo ko amee mu des istidlaal, noo koy jëfandikoo pour atte. Yaa subhanallah, loolu moom doy na liggéey. Kon nag mbokk yi, ñu def ci ndànk bu baax a baax, dellu ci delluwaay yi nga xam ni fa lañ war a dellu. Su ko defee ñu defee ko noonu. Suu zann, moytu ñaaw njort. Dégg ngeen ne alquran wax inna ba'da dhanni ism. Am nga droit njort, boo demee nag ba jàppee njort bi dëgg te amoo ci firnde, daanu nga ci bàkkaar. Yaakaar naa rek ni ma ko déggee mu waxee nangam, ni ma ko gisee keroog ba ma gisee mu toog fee laa xam ni subhanallah, lan nga xam, lan nga xam ci. Kon nag nañ ci def attention. Danaa ko jeexalee léegi. Ku nekk nekk na mujtahid ci réew mi, ñëpp a ngi ijtihaad, ñëpp a ngi fatwa, ndeysaan islam. Bu ko defee nag ndeysaan, ba tey boroom xam-xam yi ñemeetuñ wax. Joxe ci benn misaal rek boo xam ne ndeysaan daf ma jëlee kaw, moom la ñuy tëjee xutba bi, ci ngay xam ne kon feebar am na. Ndeysaan benn soxna, te ma ne loolu maa ngi leen koy wax de, c'est un mauvais signe pour le Sénégal, parce que am na ay at ci réew mi fii pour nga dégg jigéen yëkkati kàddoom ci l'islam sax, donte woon day jàng ba ne arde, bariwul woon, ndax tal njabootam ak këram ak daara boroom këram wala yu mel noonu. Léegi nag ñu dem ba jigéen léegi dafa yëkkati kàddoom ci l'islam, yamul ci loolu, bu doon defar sax, waaye di xarab ay kilifa diine, di xarab imaam yi. Léegi loolu phénomène bu bees la, lu jar a bàyyi xel. Nga fan yi nga gis benn jigéen génne kàddoom, def vidéo, ñëpp di ko déglu, mu taxaw daal ne comme jàkka yi dañ leen a tëj entre guillemets, tey Badar bu amoon ci Sénégal, benn nit laa gis ci Sénégal ne mooy dem, daal di tudd benn waay. Ma ne ci daf ci waroon dolli nag ak moom, comme moom ragalam Yàlla egg na foofu, daf ci waroon wax ak man.
Léegi kon moom baayam yeeg ndeyam yeeg kilifa diine yeeg sëriñu Sénégal imam yëpp lan lañu ñoom ba mu des waajooju. Lii rafet na, kooku am na worma, am na teggin. Ña ko jàngal alquran, jàngal ko lislaam ba mu ne day fatwa, ñoom weg na leen, laaj na leen. Allahuma habib ilayna al iman wa zayyinhu fi qulubina wa karih ilayna al kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin. Allahumma ihdina fi man hadayt wa aafina fi man aafayt wa tawallana fi man tawallayt wa barik lana fi ma atayt wa qina sharra ma qadayt fa innaka taqdi wa la yuqda alayk innahu la yadhillu man walayt wa la yu'izzu man aadayt tabarakta rabbana wa ta'alayt. Allahumma inna na'udhu bika min al-barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi al-asqam. Allahumma inna na'udhu bika min al-barasi wal jununi wal juzam wa min sayyi al-asqam. Allahumma inna na'udhu bika min al-barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi al-asqam. Allahumma inna na'udhu bika min al-fitani ma dhahara minha wa ma batan. Allahumma wahhid sufuf al-muslimin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati.